Kounkandé waxati na toj toj. Kounkandé nee na léegi nag sida mën naa koo faj. Moom it di Kounkandé nee na ci sama tukki gi indi naa médicament boo xam ne dafa baax loolu ci sida. Képp koo xam ne dangaa amee bi la jàngoro, boo ñëwee ba ci man dinaa la defal consultation gratuite, xool sa yaram, du jar nga may fay dara te du la dikke dara. Su boobaa bu dee da nga amee jong doomi jàngoro ji nga xam ne moom la ñu woowee sida, samay fétiche laa jëfandikoo ak médicament gi nga xam ne yor naa ko ci bis ma la ko joxe, buñ la xoolaatee dootuñu fekk ci yow bileb doomi jàngoro. Kounkandé indi na solution wu sida ba noppi itam dal ci kaw Umaro. Moom di Kounkandé nee na Umaro bu leen ma laaj ay mbiram. Waa ji ba mu ko laajee ci Umaro ci interview ga mu doon amal foofu la ci Seneweb, ci la xam le ni kookoy ab góor jigéen la. Duma tudd turu koo xam ne ab góor jigéen la. Moom moomee nga xam ne dañu koy xool muy xool muy sol solin yoo xam ne ay sol yu ñaaw la, ay sol yu dang la, lu gën a ñaaw la ñu ko def ca Touba gi nga xam ne fa la demoon ji màggale, muy bisub Serigne Touba goo xam ne ñëpp dañu fay ñëw ñu teral leen, berndeel leen, teg leen fu kawe. Waaye moom nag ba mu fa àggee dañu ko ne sa melokaan bi changé ko, sa doxin soppi ko, sa bopp bi itam nanga ko wat. Loolee mun tawee sa ab humiliation. Moom mi di Kounkandé nee na waa ji nga xam ne moom la ñuy wax, moom mi di Kounkandé nee na Umaro am na fi bis mu am jafe-jafe ak ñenn ci ay garde corps yoo xam ne daf leen waroon fay ci journée boobule. Bi mu amee ñoom jafe-jafe, ñu naroon ko faa néewal doole, benn waaye moo ñëw gaare fa benn 4x4am, daal di koy fayal, génn 100 000 francs jox garde corps yi mbaalu ko mooy bis boobee dana tàng jër ci moom. Kon nag bis bu Umaro taxawee ci télé naan man Kounkandé mi daf ma daan fay journée 5000, daan ma yónni fu ne ma dawal ko fa di ko mbaxar yàpp di topp ci ginnaawam, loolee mu wax dara du ci dëgg. Kounkandé lépp lu mu xamal Umaro daal dina koy yebbi ci interview gañu ko dalaloon ca Seneweb. Kouramaki itam yebbi na ci kaw Ousmane Tounkara ginnaaw ba mu dalee ci soxnaam sax, daan ne soxna Ousmane Tounkara muy mi nga xam ne moom la ñu woowee Awa Ndaw day jaay boppam, maanaam caga la. Daal dinay Ousmane Tounkara la ca teg ne Ousmane Tounkara mi xanaa xamu leen ne ab góor jigéen la, borom ñaari tur la. Foofee mu nekk am na ci photo boo xam ne gis nañu ko mu ci lëngoo ak góor, te am na koo xam ne jot na ko publier, muy Françoise Hélène Gaye moo fi publier boobu lépp photo, image boobu ñu ngi koy gis, muy Ousmane Tounkara moo xam ne dafay lëngoo ak moroomu góoram. Loolee mun ta weesu ak ngóor jigéen. Moom mii di Koromaki nee na Ousmane Tounkara tee ngaa soppi si li ngay def, boo bëggee xaalis foofu la ci Amérique gi nga nekk, tee ngaa jël sa jabar ji nokkas yooyu muy dëbb di ko jaay, nga def ko ab société mu doon ab industrie ci yow, nga mën caa liggéey di ca am saw xaalis. Waaye nag ni nga bëgg a jàppee saw dund du noonu. Moom mi di Koromaki nee na Ousmane Tounkara nit la koo xam ne tekkiwul dara démb ak tey, lu mën a waxit ay tappale, ay waxi tappalekat la, dara juste ci tey, dara du ci dëgg. Ki nga xam ne moo di oustaz Mbacke Sylla mi fi waxoon ne 95% ci jigéen ñi nga xam ne ay Mbàkke Mbàkke lañ foofu la ci Touba ñooy fees dell ci salon di defaroo ko defaroo yoo xam ne dañu koy tere ci boobu lépp dëkk. Moom mi di oustaz Mbacke Sylla waxam ja mujjuwul sedd ci moom. Ki nga xam ne moo di Serigne Mamour Mbacke, kennal Serigne Touba te mu nekk ca TFM, moom mi daal dina koy tontu, xamal ko ne ko nag am na ci loo xam ne bu dee ab murit nga, waxuñu la murit nga rek, del xool lu rafet ci yoon bi nga ko di ko wax, waaye am na ci loo xam ne dafa amul sax ba nga koy wax. Muy 95% ci jigéen ñi nga xam ne ay Mbàkke Mbàkke lañ gën ñëpp ci salon yi lay nekk. Serigne Mamour Mbacke nee na ko loolee du dëgg, waxoo fi dara loo xam ne mënees na cee teg ba. Demal Touba nga xool ana ñaata jigéen ñoo fa maîtriser alxuraanul karim te ñu ay xale yu ndaw te Mbàkke la ñu sant. Demal nga xool itamit nag ñenn ñi nga xam ne ay jigéen lañu te ñu ngi def lu rëy ci yoonu murit bi di ko def ci yenn ci daara yi. Xoolal ma ki nga xam ne moo di soxna Isa Mbàkke borom ahlu café, moom mi nga xam ne jàmbaar la, mu nga ca waar wa di bay lu mu mën ci yoonu murit. Kenn ku ci nekk xam na kooku le liggéeyam bi muy def ci nit ñi, liggéey bi muy def ci daara yi, dimbal yi mu yëkkati di ko jox nit ñi. Moom soxna Isa Mbàkke, demal nga gëstu ay mbiram, demal nga gëstu ki nga xam ne moo di soxna Bali ibnu bintu Serigne Souaïbou, nekk itam soxna ci Serigne Muntaxa, liggéey bu rëy bi nga xam ne mu ngi koy liggéey ngir daara yi. Moom mi di Serigne Mamour Mbàkke, kennal Serigne Touba, daal dinay recadré waat oustaz Mbàkke si la, teg ko ci yoonam, xamal ko ne ko nag ki ngay àndal di waxtaan saa su nekk muy oustaz Alioune Sall, xam nañ ko muy nit ku intègre, di nit ku baax, di nit moo xam ne mësul wax lenn luy taqal benn tariixa. Saa bu waxee ci tariixa nga ni gonga, lépp daf koy teg ci lu rafet. Kon nag demal nga jàng ci moom. Da am noon nañu yaakaar ni booy ànd ak nit ku mel noonu di nga roy ay waxam, roy ay jëfam ba far mel ni moom. Waaye nag mujj na moom mi di oustaz Mbàkke si la dafa mel ni ko aw yoonu boppam, wax waxi boppam. Serigne Mamour Mbàkke ñëw tegaat ko ci yoon ba noppi xamal ko boppam. Pape Diouf ma ngay xamal ki nga xam ne moo di Néné Fatoumata Tall: yow yaay kan, yow yaay kan ci waa Géejawaay? Moom mi di Pape Diouf jàkkaarloo nag Néné Fatoumata Tall ca Géejawaay ga nga xam ne fa la nekkoon, ay nitam wër ko. Pape Diouf di ko woyal naan ko dalalal sam xel te nga xam ne Géejawaay yow la ñu wóoru, Géejawaay gi yëpp yow la ñu bëgg, Géejawaay gi yëpp itam yow la ñuy wër. Bu la dara tiital te tamit nag bu la dara jaaxal, na nga tëdd nelaw sa ginnaaw bandang. Ahmed Aïdara bu tëddee ginnaawam ban ñi nga xam ne ñoo di waa mouvement bi di Géejawaay laa bokk, daal dinañ koy investir teg ko ca bopp ba, fas yéene ko samp mu doon maire bu Géejawaay. Foofee nga xam ne fa la wala jàkkaarloog Alioune Sall, Alioune Sall di rakk ci président Macky Sall. Moom mi di Ahmed Aïdara, bisam boobule soxna Aïda Mbodj teewoon na fa, Malick Gakou itam teewoon na fa. Kàddu yi mu yëkkati moo di ne kii da Alioune Sall amul benn mérite ngir jiite Géejawaay, benn mérite rek la am ci àdduna, mooy rakku président gi mu doon. Loolu kottu doy na ko sëkk. Waaye nag bu dee xam-xam boo xam ne mën na koo jiitee am gox, loolee gisuñu ko ci moom, ndax ba mu yore Géejawaay Ak léegi Géejawaay dafa gën a deltu ginnaaw, amut lenn loo xam ne Géejawaay am na ko, te Géejawaay moo waroon a raw ci Sénégal. Waaye nag gannaaw ba ki ko yor dafa incompétent, mënul, tey tamit nag baaxul ci Géejawaay, dañ ko fa war a teggi teg ma fi. Man mi nga xam ne bis bu ma ñëwee lépp dina leer nag, Géejawaay dinañu raw ci bépp dëkk fii ci Sénégal. Danaa jël Géejawaay mu doon gox boo xam ne ñëppay daw di ko ut si, di fi jël si yenn ci ay référence. Tange Tandian daal dinay wax ci mbirum Dieynaba Balde ak Bril Fight Fo. Moom mi di Tange Tandian nee na Dieynaba Balde ab victime la, ndax xale bu ndaw boo xam ne matiragul, amut lu bare bare ci ay at, ci ay atam, gën jël ko daal di koy créer ay yenn jëf yoo xam ne dafay yàq boppam, te itamit nag dafay jaxase am xelam. Loolee mooy li ñu teg ci kaw Dieynaba Balde. Moom mi di Tange Tandian nee na Dieynaba Balde li ko fi njëkkoon a dal ba mu jëre ca jaare ba mu jaare ca jël ci ab ëmb, loolee kottu dafa doyoon, buñ ko ci yokkal beneenu jafe-jafe, di ko yóbbu fii di ko yóbbu fële. Bril Fight Fo bu ne mu def ba am benn studio, bis bu ko defoon ba yóbbu ñeent ak tranche ñu may ko Dieynaba Balde. Am na ci yoo xam ne vie privée la, jarutoon ñu koy yóbbu ci ay yoon ba muy jur benn polémique bi ci réseau social bi, kenn ku ci nekk naan am Dieyna indil Dieyna, nañu bàyyi Dieyna. Tange Tandian nee na Dieyna dañu koo jël mu doon victime boo xam ne dañoo bëgg a yàq ab dundam. Loolee nag dañ cee war a taxaw bala moo gën a law. Moom mi di Tange Tandian waxaat na ci Ousmane Sonko, nee na Ousmane Sonko moo wax ci vie privée am, te wax ji mu wax ci vie privée am moo tax nit ñëpp mën cee wax, moo tax man it ma wax ko. Dafa am loo xam ne daf koo wax ba noppi saaga benn ci suñu institution, muy procureur de la République. Dafa taxaw wax ñëpp di dégg ci conférence bi nga xam ne waa Y'en a marre ñoo ko doon am, daan ne Serigne Bassirou Gueye nit la koo xam ne dafay kàcc, li muy wax dara du ci dëgg, ndax moo ni woon kilifa nangam ba noppi kilifa ñëw fekk sama kër, sama soxna di ma taajal reer man ak moom, te la mu doon wax ci sama soxna soosee dara amul. Waral Ousmane Sonko ne Serigne Bassirou Gueye moom mooy ki dàq kàcc ci mim réew. Loolee nag kaddu la yoo xam ne Tange Tandian nee na rafetlu ma ko, ndax Serigne Bassirou Gueye ab institution la, am na noo war a waxee ak moom. Beneen bu ci topp itam, Ousmane Sonko moo wax ci vie privée am, ñun itam ñu daal di ciy tabbi wax ci vie privée am. La mu wax bu doon dëgg la, duma ko mës a wax te duma mës a tudd turam. Moom Ousmane Sonko yàgg naa di wax te duma ko tudd, yàgg na di wax itam te lijjantiwuma la muy wax. Ma ngay wax boobu ba léegi, waaye ba mu demee ba dugg foo xam ne leer, damay génn, su ma ca xamee dara leeralal ko samaw askan. Am na ci loo xam ne nag toog noppi waale ko, damay journaliste boo xam ne investigation laay def, loolee duma ko def te duma ko mës a def. Ma dem ministère de la Santé et de l'Action sociale, jëlal leen point Covid du jour bi tey jëlee di lundi 11 octobre 2021. Ministère de la Santé et de l'Action sociale def nañu 1429 tests, ñu amee ca 4 ñu amee yees doomi jàngoro ji di Covid 19. Amuñu ci benn cas contact, mooy ñi jaxasoog ñi amee mbas mi ba faar fa jaare am mbas mi. Amuñu ci benn cas importé, mooy ñi bàyyeekoo ci fafal naaw gi wàcc ci fii ci Sénégal wala ñuy dugg ci yeneen i buntu dugg fii ci Sénégal. 4 cas communautaire lañ ca amee, mooy ñi amee mbas mi te xamuñu fan lañu ko jëlee. Lu toll ci 6 patients daal dinañuy faju boobee fas yéene doxiwaat seen yitte. 6 cas grave la ñu amee ci lal réanimation ya. Dëmb nag ci dimanche gi amuñu benn bakkan boo xam ne rot na ci Covid 19 bi fii ci Sénégal. Bi fi mbas mi tàbbeek léegi, 73 841 cas lañ fi déclaré positif. Ci ñooñee 71 937 ñu faj leen ca ba ñu wér, 1868 daal di cay ñàkk seen bakkan, 35 nekk sous traitement jamono jile. Ni ma ko baaxoo defe ci samay kàddu, mbaas mi mu ngi ci suñum réew, nañu sàlloo mesures barrières yi, takk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique baax na, ndox bu ànd ak eau de javel baax na, ndox bu ànd ak saabu baax na, daw raj-raj loo gi baax na, moytu lambar lambar gu amul njariñ gi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg. Yow ko góor ki, saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, do jaay sa ngor de wóor daa.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.